Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'hôtel Onomo.
Eric Favre Nation MMA ce soir vous offre.
Après avoir enflammé Abidjan, Eric Favre Nation MMA arrive à Lomé pour une nouvelle nuit de feu. Des champions confirmés, des challengers prêts à tout. Le 12 avril 2025 à Lomé, la cage va trembler.
Avec des combattants venant de plusieurs pays d'Afrique.
Des KO, des soumissions, de l'intensité. Eric Favre Nation MMA, c'est le plus haut niveau du combat. Le choc des titans entre le Sénégalais Tapha Tine et le Thaïlandais Benz. Une nuit, une bataille, qui sera le dernier debout? Assistez à un spectacle inédit ce 12 avril 2025 avec Eric Favre Nation MMA à l'hôtel Onomo Lomé. L'événement sera diffusé en live pay-per-view sur www.ericfavretv.com.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku amateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Lac de Guiers numéro 2 daan na ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass sànq ci arène nationale. Mu nekk nag 4 victoires d'affilée wala 5 victoires d'affilée. Lu ko jiitu daanoon na ki nga xamante ne moom mooy Siteu, daan Eumeu Sène, daan ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang numéro 2. Lac de Guiers numéro 2, mbër da daan di yéeg, moom muy daan di wàcc. Lan moo ko war a Xaadim Njaay dinañ si ñëwal, waaye dinañu décortiquer li nga xamante ne moom mooy combat bi. Ginnaaw bu ñu la bàyyee nga nuyoo ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan.
Jërëjëf Xaas Lamine, jërëjëf Xaas Madoune, maa ngi leen di fay. Ginnaaw di sant Yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñeenti waajur, di leen ñaanal ñett yi jiitu, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom, ba suñu baay bi des yàlla na Yàlla guddal fanam. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasul, yàlla na ko fi Yàlla yàggal Mbacké balaay sa te wér. Di sant xalif généralu Baye Fall yi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér. Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib xalifa Daaru Rahman, sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman mi ñuy jooy te noppeeguñ Mbacké balaay sa. Di sant suma xarit, suma kilifa, suma patron di bàyyi Bamba ak Rasoul, di ko ñaanal yàlla na ma ko Yàlla fayal. Bàyyi Bamba ak Rasoul, yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu ay soxnaam, xam nga, di ko ñaanal yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke Seexul Xadim. Di nuyu Bamba ak Rasoul sama doom yooyu ak jumeaux yi. Di nuyu Sana Camara ca États-Unis ak jabaram moom itam, yàlla na ma ko Yàlla fayal, muy professeur Sana Camara ca États-Unis, yàlla na ko Yàlla fay. Di nuyu moo Njaay directeur ca États-Unis moom itam, yàlla na ma ko Yàlla fayal. Ki nga xamante ni mooy Adama Talibé Alwalid Mané Ndiaye, yàlla na ma ko Yàlla fayal. Ak ki nga xamante ni mooy Lay Pata Fora ak Jaynaba sama Mauritanien bi, ak Adja Ulay yaay Waly Seck Séri Thierno jigéenu Khadim Ndiaye, yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu population Thiaroye Géej bépp, di nuyu diaspora bi, di ñaan réew mi ak suñu jour indépendance bi, di ñaanal njiitu réew mi ak ay soxnaam. Xam nga ndax ma doon il faut que ma laaj leen tamit njiitu réew mi tey fan la moomee.
Ndeet.
Waaw, mooy président son excellence tey dañuy laaj tey ci 4 avril fan la moom.
Non, Kilifa la, kilifa la.
première wala deuxième? Waaw, mooy, waaw, di ko laaj tamit Baye Baba Rasoul moom it fan la moomee. Ndax ñoom it ay deux galons lañ, deux galons yi ñoo moom loolu quoi. Di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Mais ñi nga naan amu fayam, luñ la defal?
Wax dëgg Yàlla dañ samay nit rek, wax dëgg Yàlla dañ samay nit. Baye Bamba Rasoul di sama mag.
Non, Baye Bamba Rasoul xam naa ko.
Waaw, sama mbokk kooku moom. Mais ñeneen ci des ñoom professeur Sana Camara mosuñu gisante ak bët. Billaahi wallaahi.
Non, aw mu fayam bi, baatu aw mu fayam bi kay moo
Waaw, maanaam am maanaam léegi boo gisee maanaam dama leen a bëgg ci sama biir xol. Man dama mën sama nit.
Ah d'accord.
Ñooñu fu ñu dee ma def.
Fu ñu dee nga def.
Du ma ànd ak nit pour intérêt, dama ànd ak ñoom te Yàlla rek tax.
Am na solo.
Waaw, kon yàlla na ma Yàlla defal, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Seetaan nga Lac de Guiers ak Ada Fass?
Waaw, seetaan naa combat bi. Wax dëgg Yàlla muy combat spectacle bu neex. Ku xool Ada Fass tey ni mu dikkee ak ni ko waa Fass ëmbee ak tribune bi ni mu ko def, di nga xam ne Ada Fass wax dëgg Yàlla mention spéciale. Di nuyu Lac de Guiers, di wax nag Lac de Guiers tamit nag waa Guédiawaye jàppale, nga xam ne Lac de Guiers c'est un grand champion. Mais tey Ada lecture de combat tuuti rek moo ko manqué tey. Lecture de combat tuuti
lecture de combat wala doole.
Non, lecture de combat bu ànd ak tuuti manqué kattan moo ko jàpp. Ndax Ada tey contre Zarko sax, contre Guy gi sax ci la Ada gënoon a sekk. Ndax Ada tey ku la tegal pied droit nga tegal ko pied gauche, Ada latéral rek la waroon dem, warul woon a arrêt au poids lourd booy bëri moom bu lay gëdd doo arrière mu jëm ci face yow, da nga koy mbas. Ada gauche rek la waroon dem. Ku xool combat bi da ngay xam ni Ada su demoon gauche rek mën naa perturber. Bu soo ay gëdd rek dafa waroon dem gauche, bu soo ay gëddaatee rek dafa waroon dem gauche, bàyyi gauche mu dem. Ndax Lac de Guiers pied droit la teg te dafa am relance. Gis nga Lac de Guiers da ko doon cokkaas rek, kon xamoon na ni Ada day ñëw.
Xam nga kon Lac de Guiers liir na Ada, mais Ada ñoom itam liiru luñ ko, ndax Ada dafa toppoon wax ji ak fugg bi. Te lamb du loolu, lamb da ngay communiquer ba pare jàngat sa adversaire ci sa biir communication soo bañee juum. Tey loolu rek a manqué Ada Fass, mais ku xool Ada kenn jàpp ko ci sëriñ, kenn kiiwu ko, mais ku xool Lac de Guiers tey dañuy wax ni Lac de Guiers tey ku jara jàppale la tey. Lu tax ñu war ko jàppale, mais tey Lac de Guiers dafa bëri combat bu difficile ci côté financier, ci côté lépp. Tey mu ñëw tenir ko ba am ci ndam. Dew ma géej waay de, dew ma biir këram, mais xam naa ni Lac de Guiers combat bi mu bëre ay conséquences la ko bëreel par rapport ak Ada li ko yàlla may ci moyen.
Conséquence lan?
Maanaam ay problème mu jafe-jafe financière.
Ok.
Xam nga waaw xam nga mais boo dee seet ci ak lim jógee tey ak Lac de Guiers fi mu tolloowaat nii ci làmb, xam nga wax nga ko léegi sa biir njëlbeen, da nga ne Lac de Guiers day nit ñi dañuy bëri di avancer, moom muy bëri di arrière, mais tey defaat na beneen premier pas.
Mais liñ ko fay mën na ci waajal.
Tey kenn amul loo ko mën a sikke, ndax tey bëri naa xale boo xamante ni xale bu toll ci digg dooleem la, xale bu waa goxam yaakaar, muy dëkk bu mag bu muy Fass. Di wax ne Ada Fass nag démérité wul, ñàkkul jom ba daanu. Xam nga ne dinaa bëgg rek Ada Fass dañ yokk kattanu Ada Fass, nañ yokk kattanam, yokk vivacité am, ndax Ada Fass tey boo gisee bëri na carrément, mais da ngay xool ni ba mu cabaxalee da ngay xam ni la tax mu cabaxal Lac de Guiers, Lac de Guiers yënguwul. Relance bi bokk na ci de, mais manqué kattan tamit bokk na ci.
Amul doole daal.
Amul doole, manqué kattan bokk na ci. Te mënoo yor champion bu mel ni indi Ada Fass te doo ko renforcer, muy bëre luur bu mel ni Lac de Guiers, sut ko large ko ba pare yow renforcer woo ko ci kattan.
Lac de Guiers.
Il faut nga wut ay poids lourds yu muy contactal, nga di ko entraîner entraînement boo xam ne day wóor di tey boo dee seet la Ada Fass tey sax li lay wan ni Ada jàmbaar la moom it, franchement parlant di nga xam ni booy bi servi na combat am, ndax li tax nga ni jàmbaar la mooy bi ñu jàppee sax boo dee seet Lac de Guiers moo jàpp mais Ada jàpput, mais fexe na ba bi mu koy tuur foofu ngay xamee ni Lac de Guiers moo ëpp tuuti kattan. Relance ba nag joué na ca, relance ba joué na ca, mais kattan da cay joué.
Lan lañ bëree?
Non, da ñooñu maanaam Ada dañ ko bëree, Ada dafa mel ni ku doon bëree ji ci wàllu lang.
Ba arbitre sifflé lan lañ bëree?
Bi arbitre soufflé dañoo taxaw lewaatoo. Lac de Guiers jokkaas droite bi mu yor, droite bi mu jiital moom la cokkaas. Xam nga fausse garde la ak garde normale, mu cokkaas.
Gauche la jiital Lac de Guiers.
Non, Ada Fass moo jiital gauche.
Ada Fass droite la teg.
Waaw, dama jum, Ada Fass moo teg droite.
Waaw.
Ki nga xamante ni mooy ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers teg gauche.
Teg gauche, waaw.
Xam nga mais bi mu gëddee dafa gëdd. Yaa ngi dégg, bi mu gëddee kii gëddaat, ki mu gëddaat, mu gëddaat, ñu dem ba ci booru saako yi, ci la Ada Fass taxaw dëggal boppam. Boobu nag Ada Fass dafa waroon génn surface boobu. Ada Fass dafa waroon effacé wu surface su Lac de Guiers, ndax boobu Lac de Guiers amu na ko, te Lac de Guiers loolu la soxla. Li bëgg rek mooy sa waay dugg ci trajectoire taaram, dugg ci ay xaran ay kéem la bëggoon, mu dugg ci tànkam, loolu la bëggoon. Gis nga bi xeexee sax Ada daw na ko, jël na ko coppet, mais jël bi baaxul. Gis nga dafa jël tuuti rek, sa waay pivoté rek mu dañ. Moo lay wan ni Ada manqué na kattan foofu. Da lay wóor ni Ada bu amoon kattan foofu lamb ji day jeex. Kon nag il faut que nit ñi, entraîneurs yi, nañuy dimbale booy yi. Bu ñu amee ay booy vainqueur ne buñ bu waree bëree cour des grands, nañ xool bu baax adversaire bi ay dayoom. Te Lac de Guiers nag du cuune. Xam nga lu mu nekk ci tolof tolof ci làmb tamit du cuune. Xam nga malgré que nag am nay jafe-jafe, mais du cuune. Kon franchement tey wax dëgg yàlla Lac de Guiers waneeti na boppam, te day wane ni bu ñu ko jàppalee tamit wax dëgg yàlla ak lii rythme bi mu bëgg indi nii, rythme bi mu indi tey moom lañ xamoon ci moom. Xam nga moom lañ xamoon ci moom, mais malgré que nag li lay wan nii Lac de Guiers, Ada Fass c'est un grand champion, Lac de Guiers bàyyi na ko xel. Li mu koy attaqué yëpp bàyyi na xel Ada Fass, ndax gone gi tamit saay-saay la.
Waaw. C'est vrai.
Gone ak Fass gi loo ko bañ di nga xam ne kii saay-saay la. Mais Ada Fass tamit ñu bàyyi xel ci ne bi mu jugee ci Zarko benn victoire la fi am, tey mu amaat, mu ngi duggaat ci yeneen i combat, te combat yi muy duggaat moo gën a danse, ndax ay moromam lay dajal foofu. Kon nag il faut que tamit ñu lectural ko combat bi, entraîné ko, lëlal Ada Fass. Ada Fass ku ñu war a lël la guddi ñuy toll, su bëggee jariñ ci làmb il faut que mu lëlu, ndax Ada Fass li koy topp, bu xoolee ci li koy topp rek Ada Fass amatul droit def benn erreur ci àdduna, ndax làmb da ko wuyu si.
Ok. Lamb da ko wuy si.
Te ku xool tey mbooloo miy ñëw ak tey li jóge Fass ak li jóge buntu këram, ah tey bi nga duggee ci làmb yàggul nga am lu say mag amul, kon da ngaa war a defar sa toogaay xam yaay kan. Mais mention spéciale à service d'ordre bi, maa ngi leen di jaajëfal ci kat ci défilé bi, ci seen défilé bi. Képp kuy takk der rek, man Khadim Ndiaye maa ngi lay ñaanal ci turu mbër yëpp, yàlla na la yàlla taxaw jàppale leen, ndax yéen a yor suñu kaaraange. Mention spéciale à président Diomaye, dama lay ñaan yaak Sonko ngeen yokkal service d'ordre yi, ngeen yokkal leen seeni salaire, ndax bu nit ñuy nelaw di rees dem, ñoom ñi ngi ci tali bi.
Kon yàlla leen yàlla taxaw.
Heure bi daana fekk duñu siffler grand combat.
Waaw.
Tey siffler nañu grand combat bi 18h04. Noo gisee loolu noonu?
Non, franchement Lamine, wax dëgg yàlla taarix la lii bu lii mu ngi doog am ci làmb. Buñ xoolee ni tey ku nekk tey sa kër nga reere ji, xam nga jàmm na ñooy, mais su heure fekkoon heure bi la tas Lamine, xam nga ful bi war a jëm Fass, ful bi war a jëm Géejawaay, lu ñu romb ci yoon bi dañ koy bëmax, sonal policiers yi, sonal dëkkandoo yi, sonal ñi ci yoon yoon nekkul, te lépp boobaa day dellusiwaat indiwaat ci njabootug làmb. Mais suñ defee nii suñu làmb, xoolal tey mbër yi ku ci nekk dugg si nga heure bi ñu la wax, xam nga. Mais nag aussi tamit bu fekkee tamit leen rek laay xam ni mun il faut que tamit ñu jàppale ci mbër yi. Ku fekkee dafa am lu ñu la doon may te làmb ji moomeelu mbër yi la, ñu am lu ñu lay tere ci biir loo xamante ni sa biir moomeel la, loolu tamit kenn du ko mën a rafetlu. Di nuyu Malick Ngom, mention spéciale à président Malick Ngom, di ko ñaanal wax dëgg yàlla sa ay gi yàlla neex, ndax wax dëgg yàlla ni nga commencé dérouler tey jii moom wax dëgg yàlla gis nañ làmb yëpp yëpp a jeex ci jàmm. Xam nga benn paaka paaka génnul mbaram, policiers yi ñëw teg lépp ci yoon. Kon lii lañ bëgg ci làmb, sport la, dafa war a boole mais warta tàggale.